من يهديه الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة. إخوة الأعزاء، ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu àq te di leen balu àq, di ñaan Yàlla mu boole nu jéggal, di ñaan Yàlla weeru koor wi ñu nekk, li ci Yàlla dige lépp yal na Yàlla defal nu ko, ca mooy fukki fani umte yi, yërmande ji ci Yàlla wax, yal na nu ko Yàlla defal. Waaye fukki fan yi nga xam ni moo ci topp di njéggal, yal na Yàlla jéggal nu ci sunu mboolem ay rëcc-rëcc yu nu tey ak yu nu teyut. Yal na Yàlla rëcc jéggal nu yooyu yépp. Waaye fukki fan yi ñu nekk nga xam ne ak goreel la ci sawara, yal na Yàlla goreel mboolem jullit ci sawara. Ñu leen di nuyu nag, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax, di jéggulu Yàlla mi nga xam ni moo sañ, moo nangu nga tooñ ko tooñ goo xam ne sànkute mën na la caa fekk, nga jéggulu ko mu jéggal la. Yal na Yàlla jéggal nu sunuy bàkkaar. Di dellu si rek di leen jaale yéen waa Tayba yépp musiba yi nga xam ni am na fi ci semaine bi, muy ay musiba yoo xam ni Yàlla moo ko tudde musiba, kon musiba rek lañ ko mën a tudde. Waaye ñun ñëpp ñu ànd di ko jaale waa Tayba yépp. Musiba yooyu nag bokk na ci yi nga xam ni Yàlla moo ko wàcce fii ci dëkk bi, ca mu dale ci Sëriñ Mor Mbay di doom ci dëkk bi. Ñi ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla na mottale ab liggéeyam àjjana. Di ñaanal bu baax saa Koddu Sàmb mi nga xam ni ginnaaw bi fi sunu boroom jëlee Sëriñ Mor Mbay moom la ci teg, ñoo ngi koy ñaanal moom itam, yal na Yàlla defal ko yërmande, defal ko njéggal, xaare ko àjjana. Waaye tamit noonu la ni jaale tamit sunu wayjur di Sëriñ Moodu Jeebo Caam, di wax ni rek yal na Yàlla xaare ko àjjana, yal na Yàlla woyofal suuf ci seen kaw. Waaye fan nu féete woon yal nan fa Yàlla féete, waaye ñoom it fan leen féete woon yal na leen fa Yàlla féete. Ñu ci profito rek li wax ni loolu kenn ku ci nekk ci ñun am njàng la war a doon ci yow, ndax li ñuy faral di wax rek, mag dina faatu bàyyi fi ndaw, waaye ndaw tam dina dem bàyyi fi mag. Kon kenn ku nekk war a def sa xel ci ni Yàlla moom ba mu la bindee daa am foo xam ni fa la yemale sa fan wi, ca foofu bu fa àggee moom lu manti xewit fan wa foofa la yem. Su ko defee loolu ñun ñëpp ñu gëm ko bu baax a baax a baax, ndax boo gisee benn boroom xam-xam day wax ni wa kam min sagirin yurtaja tuula umrihi wa xad udxilat arwaaxuhum zulmatul qabri. Nee na léeg-léeg nga gis ndaw loo xam ni ma ngay tëb di dal, am sawarte lool. Ñun ñépp ñu am yaakaar ni ndaw lii kat dina dund lu gàtt gàtt 80 at wala 70 at wala sax 100 at. Waaye nee na ndaw loolu day dun mujje lu dul ca ndawam googee mu toll fala ni Yàlla di jële ak ruuxam rek, ñu daal di koy yóbbu ci lëndamaayu bàmmeel. Kon loolu li muy tegtale mooy ndaw li na bàyyi xel ni ndaw day faatu. Fu ndaw toll di dund, ndaw toll na fa faatu. Fu mag toll di dund, mag toll na fa faatu.
Waaye li ci gën a doy waar nag, mu daal di wax ni wa kam min saxiixin maata min gayri illatin. Mu ni léeg-léeg nga gis koo xam ni, Oustaz Moustapha, léeg-léeg nga gis koo xam ni dara dalu ko, dara dalu ko, këram la xëye, tàggu waa këram ni leen maa ngi dem ca ñëw, waaye mu xëy rek dogalub sunu borom ñëw ci moom, maata mu daal di faatu min gayri illatin. Maanaam man naa faatu ca du benn sabab bun man ni moo ko faat. Moo xam day dox ba yàgg mu daanu ndax dogal ba foofa la wàcce ci moom, moo xam muy dox ba yàgg taseeg lenn loola fel ko, wala mu yéeg ci leneen daanu. Boroom xam-xam yi dañoo wax ni bu ndogalu bu repp jotee loolaal day rey. Repp bu ko nit ki defee, bu toogan cib sees sax, sees bu dammoo mu daanu ànd ak sees ba daanu, day faatu. Ñu ni waa ji de ci sees bi la toogal. Loolu lépp li koy waral mooy ni sunu boroom moom bu soxlaa rek ak nam koy jëlee. Moo tax mu ni wa kam min saxiixin maata min gayri illatin, bari na nga gis koo xam ne featu na waaye ca fa deem gi amul benn sabab, amul loo xam ne mën nañ ni lii ko dalal. Kenn ku nekk naan waa ji day biig gis naa ko, kii ni moo yow biig ngay wax, kii romb ma ci suba, kii ni moo man mi nga xam ne maa moom a bokk benn oto nag bi ñuy génn. Maata min gayri illatin, waaye danoo fàtte ni inna ajalallahi iza jaa la yuaqar law kuntum taalamuuna. Ate àppub sunu borom bu egsee dara mënuta tee àpp ba am. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Mu ne wa kam min saqimin aasha xiinan min addahri. Nee na léeg-léeg nga gis waa joo xam ni sëñ Nooru, waa ji daal dafa feebar ba mbokk yépp a ngi xëy ñëw ci kër gi di ko taxawu naan ah moom de fi mu nekk nii yaakaar jeex na ci, yaakaar jeex na, ñépp ñëw, ku xëy ñëw ci kër gi. Wa kam min saqimin aasha xiinan min addahri. Waa ji jikki-jikki rek suñ borom jaar fa ak saafaraam, saafara ko jox, jaare ko ci loxol benn waay, kooka jox ko garab rek mu ni fojjet, commencé di waxtaan ak nit ñi, feebar bi dañ ndànk, muy lekk, commencé àndat ak nit ñi di doxi soxlaam. Waaye loola lépp suñ borom la neex mu dundaat at yu baree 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 bare ca ñu ngi feebaran ba dañ ko doon taxaw. Mbokk yi, loolu léeg-léeg ñu gis ci lu baree bare. Maanaam léeg-léeg nga gis nit koo xam ni day feebar ban koy taxaw, am na ba tàyyi, waaye ko ko doon taxawu, ka nga xam ne moo nekkan di ko taxawu ca dis hôpital ba, kookaa mujj dee bàyyi ko fa. Am na ba tàyyi, ki ko doon taxawu moo dem ba faatu, ñu ni moom na moom de ki mu doon taxawu sax lan defe woon ne moom mooy dee ba ko fi. Moo tax mu ni nit feebar ak dee jotewunu dara, feebar ak dee jotewunu dara, wér ak dee jotewunu dara. Maanaam Yàlla moom mooy soxal, mooy soxla ca fam soxlaa rek foofa la koy jële. Moo tax mu ni wa kam min fatan amsa wa asbaxa daaxikan. Léeg-léeg nga gis cam xele boo xam ne ndeysaan xele bu góor bu góor a yu, xele bu góor boo xam ne la muy def ku ko man la, ba man googa sax boo moytuwul sax man na koo yëkkati ba mu fëgg dënnam defe ni mooma, fekk du moom, Yàlla la. Mu ne léeg-léeg nga gis ko nag xale boobu muy dox, buy dox léeg-léeg yëkkati mbagg yi di wane ni man mii kat man la daa fi nekk ba ca kanam. Bi nga xëyee gis nga ko, ci ngoon gi nga gis ko daaxikan mu xëy di ree, waaye ci suba gi tam mu yen mu xëy am ay ree ndax kontaan, waaye ci ngoon gi tam mu xëyee ay ree ndax mbégte, daaxikan di ree rek. Waxat na sujat ak faanuhu wa huwa la yadri. Ca jamono jooju muy fawaka ree, ña ngay sàng, ña ngay ràbb mbalaan mënu ko war a làmbe ca armeel ya, ca moom yëgu ko. Mbokk yi, loolu lu mat a bàyyi xel la. Maanaam koo xam ne bi muy xëy ci cawarte la xëyee di ree di am mbégte, jàpp ni moom mii la muy fa mu jëm dina fa àgg ba dellu si waat këram ba nekkaat fi ay at. Waaye nee na booba ña ngay ràbbu mbalaanam ca armeel ya, waaye moom xamul ni ña ngay ràbbu mbalaanam man ko war a càngaay lan ko war a sànge, ña ngi koy sànge ca moom yëgu ko. Kon mbokk yi, loolu bu nu ko gëmee rek mën na noo gëm ni wakam saakinin Inda sabaaxi bi qasrihi. Léeg-léeg nee na léeg-léeg nga gis koo xam ni ci suba gi mi ngi fa yeewoo ci paleem, ci néegam, néegam la yeewoo. Wa indal masa xad kaana min saakinil xabri, waaye ca ngoon ga nag mu fanaani bàmmeel. Mbokk yi, loolu boo ko xoolee ak li nga xam ni moo dal Sëriñ Mor Mbay, yal na Yàlla yokki leeram, maanaam dara wuutelewu ko wax ji. Bi muy xëy am na mbégte, tàggu waa këram, bu ma demee maa ngi dem ca ñëw, ba mu demee delsiwul, wax na ko. Waaye nee na bi mu këram la xëyee, ci la fanaan, ci biir néegam la fanaan, waaye ca ngoon nga mu fanaani bàmmeel. Kon mbokk yi, loolu nan ko bàyyi xel bu baax a baax. Waaye nag bu yooyu yépp jàllee nag mbokk yi, nga xam ne loolu jàll na ci nit ki, nit ki xam ne lu Yàlla dogal ci moom mu am, waaye nit ki na fexe ba nag yii moom bu ko ci benn laal bis bu demee barzaq. Nit ki na fexe ba bu demee barzaq bu mu wax ni Moustapha, bu mu wax ni yaa laytani kuntu turaban. Nit ki bu demee barzaq, Baay Abdou, nit ki bu demee barzaq ba jàkkaarloog ay jëfam, bu mu xool ba yàgg ni yaa laytani kuntu turaban, aka neex Yàlla soppi ma, ma nekk suuf, wala Yàlla delloowaat ma kaw suuf. Ndax lu raglu loo xam ni gis na ko fa ca yóbbu fa loo xam ni mën na koo fegal lu raglu loolu. Boroom xam-xam yi nee na nit bu ëllëg yowmal xiyaamee ba Yàlla àtte bàyyi ma yi, bii bàyyi ma mbëkkan na morom mi mu ami béjjën, mu mbëkk ko ëllëg yowmal xiyaam, nee nanu bàyyi ma bi amoon ni béjjën mbëkk mi amuti béjjën, Yàlla day simpi ma amul woon ni ma amani béjjën ci àdduna, sampal ko mi amuli béjjën ni ko fayul, mu fayu mu moom itam mu mbëkk ko. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ñu laaj ko mu ne li àddilin sama ak maandoo fa sax yowmal qiyaam, maandoo fa sax moo tax suñ borom attee leen noonu. Bu attee ba pare nag ñu ni jur gi da leen di soppi suuf, da leen di soppi ñu daal di nekk suuf. Ñenn borom xam-xam yi nee nañu loolee nag la nit di xool ni yaa laytanii kuntu turaaban, ak a neexan Yàlla soppi ma suuf. Mbokk yi, bu ko nit di wax bu boobaa jaaxle na. Kon ki koy wax na fexe ba bu déggee sama wax ji tàmbali nag ni man day ëllëg yowmal xiyaam du ma ni yaa laytanii kuntu turaaban, dinaa nekk ci li neex Yàlla ba kera ma fi jóge. Beneen bi mu ni yaa laytanii qaddamtu li xayaati. Oustaz Moustapha, ba nit ki ëllëg yowmal qiyaam, xam nga nit bu nekkee ci sukuraat, ni ko imaam bi waxee, dani bëtam yi, sa bët yi fi mu ne am na loo xam ni gisoo ko, mënoo gis yowmal qiyaam bis pénc la fa am, wala barzaq la fa am, mënoo koo gis ndax am na kiiraay lu dox sa digganteeg moom. Waaye bis boo nekkee ci sukuraat, kiiraay loolu sunu borom day dindi li nga xam ni moo la làqan bis pénc, moo la làqan tëddaayu barzaq. Su ko defee ngay jàkkaarloog ñi nga xam ni ñi ngi doon def lu baax ci àdduna ban dee la leen Yàlla di defal, la leen Yàlla teeroo, yow nga gis loolu. Su fekkente ni nag yow nekk ko woon ci def lu baax, ngay wax ni yaa laytani qaddamtu li xayaati, aka neexoon ñii doon def lu baax ba am lii, man it de ci àdduna ma nekkoon di def lu baax. Ndax Yàlla muri na li muuroon sa bët yi, fa kashafna anka xitaaka, Yàlla muri muuraay li muuroon sa bët yi, wa basarukal yawma hadid. Léegi nag ngay gis sa bët yi ni jar, ngay gis bay gis la tëddaayu barzaq, gis ña doon def lu baax ci àdduna, jiitalan lu baax di ko def, mooy jël seen alal di ko def ci yoonu Yàlla, yi nga xam ne mënan nan koo bañ, ñu bañunu ko, nangu ko. Loolee ñu doon def nag ëllëg yowmal qiyaam Yàlla di leen ko fay, nga gis ko yow itam fekk defoo ko woon, nga naa ak a neexoon Yàlla ma def comme nii nit ñi def ba am lii. Kon mbokk yi, képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu, loolu na nga ko bàyyi xel bu baax, xam ne koo war a dimbali dimbali ko, koo war a dimbali dimbali ko, bul xool lum la def wala lum la wax wala nangam, koo war a dimbali dimbali ko, waaye boo koy dimbali tam na nga ko dimbali te Yàlla rekk tax, ndax bu Yàlla taxul amul njariñ, Yàlla moom yoreelu la ca dara. Kon koo mën a dimbali dimbali ko te Yàlla tax. Mbokk yi, yaa laytani lam uta kitaabiya, Imam Maguette, yaa laytani, ndax ëllëg yowmal qiyaam Yàlla day woote diw, kaay jël si sa téere bi, kaay jël sa téere bi jëfi yiw, nga dem. Bu la sunu borom joxee téere bi ci sa kanam, joxe la ko ci sa loxom di joor, jàkkaarloog yow ne la lii de sa jëfa, Mooy wa amma man utiya kitaabahu bi yaminihi fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Maanaam am na koo xam ni ëllëg yowmal qiyaam bu ko Yàlla di fay jëfam, Yàlla da koy woo jàkkaarloo moom ni ko diw, mu wuyu ko, mu ni ko am lii sa jëfa, jox ko ko ci loxo ndeyjooram. Kooku nag day am mbégte. Mbégteem bu ma ko doon misaal, kenn la yemal mbégte ca kookaa koy ëpp, ca mooy ëpp mbégte kooku. Élève bi nga xam ni dafa def bac ban ni tey la résultat yi di génn, élève boobu dem Taïba Ndiaye, ñu ni hëpp rek ñu jëkk a tudd am numéro ni diw am na. Kooku waxuma la diggante Taïba Ndiaye ak Taïba, bu ko mën a na def tawaytu tariqal xaw mi, nga xam ni day lem yoon wi rek egsi Taïba Mbaye, bu ko mën a noonu la koy def, ndax mbég mu mu bég ba egsi ci waajuram ni leen man kat bac bi ma doon def suñ borom dogal na ma am ko. Waaye ki ko amul nag moom, maanaam moom mooy moo topp ci kooku ñu tudd, moom numéro ma ci topp. Bu ne numéro 1 wax diw moomu, ñu moom mu xam ne am na. Ki jël numéro 2 bi ñu daal di koy tëb, kenn tuddul aw turam, mu xam ne amul. Sëñ Ablaye, naqar wi muy am ak tiis wi muy am, day am kersa. Ëllëg yowmal xiyaam tam noonu lay demee. Yow mi nga xam ne Yàlla jox na la sa këyit ci sa loxo ndeyjoor, da ngay am mbégte. Su ko defee nag, ki nga xam ni moom jàpp na ni moom këyitam wii du ko jote ci loxo ndijooram, moom lu muy wax: yaa layta ni lam uuta kitaabiya, sama téere bi de bëgguma woon sax ñu jox ma ko, aka neexoon ñu bañ ma koo jox. Moo tax léeg-léeg ci école yi rek da ngay gis élève boo xam ni rang bi mu jël baaxul, bu nu ardo résultat yi, bu nu ko tafee, mu jaar ca ginnaaw dem xoos aw turam, dem xoos aw turam. Waaye fële nag kenn mënu faa xoos. Moo tax mu ni comme mënumaa xoos, mu ni yaa layta nii lam uute kitaabiya, Yàlla day li ma bëggoon rek nga bañ maa jox sama jëf man te bàyyi ma ma dem. Kon loolu kenn ku nekk ñi ngi ñaan képp koo xam ni yaa ngi dégg suñu kàddu, boo déggee lii rek nga fexe ba nga tàmbali nag loo mën a def ci lu baax nga di ko def, ndax boo ëllëgee suñ borom bañ laa boole ci ñi nga xam ni dañ naa yaa layta nii lam uta kitaabiya. Beneen bi muy wax ni yaa layta nii lam attaxis fulaanan xalilan. Am koo xam ni ci àdduna dafa toppoon ñi nga xam ni lu jëm ci Yàlla dara neexu leen ci. Maanaam ñoom danoo jël seen bopp rek jox ko koo xamante ni kooka waxul li muy wax neexul Yàlla, bëggul lu neex Yàlla, defu ko, ndénkaane suñ borom yi du ci jéem dara, nga topp ko ci moom, ànd ceeg moom ci loolu. Ëllëg yawmal qiyaam kooku nga gis na ko suñ borom di def, nga ni ah yaa layta ni lam ittaxas fulaan qalilan, aka neexoon ma bañ a topp nit diw mu nekk sama xarit. Nga gis koo xam ni moom, nga gis koo xam ni moom bu xoolee ñooñu day daal di wax ni bu ma yëgante diw mi du ma ànd ak moom, bu ma yëgan gaa yi nga xamante ni ñoom dañ doon def te Yàlla tax di góorgóorlu ci seen jaamu Yàlla, su ma yëgan ñoom laa àndal ma mbay. Kon moo tax nit ki, Sëñ Tuubaa am na fu mu koy waxee ci Nahju, nee na bu la baax tëye na nga ànd ak ku baax. Boo àndee ku baax rek suñ borom mën naa def nga dem ba roy ci moom la muy def. Waaw, am na fu muy waxee annal mar'a la tas'al wasal an xarinihi innal xarina bil muqaarana yaqtadi. Defe naa noonu la ko waxee Oustaz Moustapha, nee na bul laaj ma mbay ndonga naan ma mbay nu mel, déedéet, xoolal ka muy àndal rek, ka muy àndal daanaka nam mel rek noona la ma mbay di mel. Moo tax mu ni loolu nit ñi war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax, ba booy tànn ab xarit nga tànn koo xam ni ixtar sadiqaka wasta fihi tafaaxuran. Waaw, tànnal sab xarit ca boo koy tànn na nga ko puukare woo, na nga tànn koo xamante ni tey bu ñëwee sa kër seet si la, yow da ngay bég ci seet si gim la seet si. Waaw, tey léeg-léeg nga gis ndeysaan koo xam ne benn sëriñu Mbàkke Mbàkke daf koy gane si sanawiyan at mu ne, comme Baye Cheikh Mbaye Diagu, léeg-léeg bu ko sëñ Cheikh Lo di gane si, day wër dëkk bi akub tànkam ñëw ci jumaay ji, kenn ku ne mu wax la ni sëñ bi dafay ñëw. Xam nga lu tax? Ki koy seet see baax, ki Koy seet jikkoom a rafet moo tax mu bëgg ñépp yëg ko. Waaye tey su fekkan koo xam ni bu ñëwee day naan bay tërëf, koo xam ni kuy màndi bay tërëf la, buy ñëw lu bon lu nekk yoraale na ko. Boo moytuwul sax bu gisee dara ci kër gi yóbbaale ko, kooku bu noon Baye Seex daa lay seet si, Baye Seex du bëgg mu ñëw. Moo tax bëggul mu ñëw du ko wax kenn. Moo tax kooku bu ëllëgee danaan bu aka neexoon diw mi bañ a nekk sama ànd. Kon nag fii ci àdduna kuy wutub ànd, wutal ànd boo xamante ni ànd bu baax la. Mbokk yi, waaye yaa laytani ittaxastu maa rasuli sabila, aka neexoon nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoonam wii mu rëddal, aka neexoon ma jaar ci. Ndax bu boobaa day gis ñi nga xam ni ñoo jaar ci yoon wi yonent bi rëdd, xewal yi leen sun boroom defal. Bam ne su ma yëgan du ma ànd ak diw mi, danaa aka neexoon nag ëllëg yawmal qiyaam yoon wi sun boroom tracé nga xam ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon woote, aka neexoon ma jaar ci yoon wi. Moo tax mu ni yaa laytani ittaxastu maa rasuli sabila. Waaw, kon mbokk yi, nit ki war na góorgóorlu ba gis nit ñu baax ñi fi nu jëme seen bopp, mu jéem a daw jëm foofu. Waaye foo xamante ni ku la fa fekk yedd la, wala ñu wax la naka sudul noonu ni la lii de waru la, su boobaa foofa waroo faa jëm, ndax mooy andi nga dem ba ëllëg nga naa aka neexoon daal ma ànd ak yonent bi. Mbokk yi, ñu jeexale ci yaa laytani kuntu maahum fa afuusu fawzan azima. Bu Yàlla nag siiqa lazina wa siiqa lazina ittaqaw rabbuhum. Waaw, ëllëg yowmal qiyaam ñi nga xam ne ñoo bàyyi woon suñ boroom xel, Yàlla bu leen gurguree nag ba jëmale leen àjjana, Yàlla da leen di gurgur ñu nekk mel ni ay sàmm ak géttu xar, Yàlla jiital leen nag jëmale leen àjjana. Ña ca bokk ñépp ñi nga xamante ni ñoom ci lu neex Yàlla lan nekkoon, li Yàlla digle ña ngi ci doon def lan man, waaye la mu tere moom ñu bàyyi ko, ñooñu ëllëg yowmal xiyaam Yàlla da leen di jiital nag, ñoom nga xam ne ragalan nan Yàlla, Yàlla gurgur leen ñu daal di jëm àjjana. Su ko defee ki nga xam ne nekkul woon ci loolu moom lu muy wax, yaa laytani kuntu maahum, aka neexan ma bokk ca kuréel bee, fa afuusu ma mucc maahum, fa afuusu fawsan aziman. Kon ñoom neenu mucce, man noonu laay mucce ci àdduna. Bu ma yëgan ñee laay def ay xarit, ñee laay def ay ànd, ñee laay topp. Kon mbokk yi, yii kenn ku nekk war ngaa fexe ba góorgóorlu bu baax ba ëllëg yowmal qiyaam bis boo taseeg sunu borom, benn yaa layta nii ci la yaa layta nii yooyu ngay dégg, benn doo ko ci wax. Maanaam aga neexoon sunu borom soppi ma suuf. Te ci àdduna Yàlla mi ngi soppi bàyyi ma yi la soppi suuf, nga gis mu soppi leen suuf rek nga ne aka neexan mu soppi ma suuf. Pourtant ci àdduna ku la noon teen laa def aw bëy nga lànk, teen laa def mbaam nga bañ, nga gis ñuy soppi mbaam yi suuf ak yooyu, nga ne yaa layta nii kuntu turaaban, aka neexoon Yàlla soppi ma suuf. Kon mbokk yi, yooyu defe naa ni kenn ku nekk war na koo moytu bu baax a baax ci lépp lu Yàlla ni lii de ku ko def boo moytu, boo amul sens loolu di nga tàbbi ca kuréel googa. Nit ki war naa góorgóorlu bu baax a baax bañ.